Alhamdulilahi rabbil alamin, dellu santaat Yàlla sunu borom bi mu ñu womataate indi ñu fii ci HLM ci kër ñeentu seexu Yàlla yi. Ginnaaw ba ñu fi ñëwee ayu bés ci ginnaaw, daanaka matagu ko ci li ñu jaamu Yàlla yi jotoon na jébbal, mu tolloon ci 1 million daanaka 200 000. Ñu ñëwoon fi tegoon ko ci loxo yaay seex yi te Yàlla rek tax. Waaye ginnaaw ba ñu fi jógee ak léegi, mu mel ni jaamu Yàlla yi daal ñu ngi continuer di jàppale soxna si nga xam ne moo di soxna Yaasin ak njabootam gi te Yàlla rek tax. Loolooy sabab bi tax tey ñu teewaat fi ngir indi yóbbante ñi nga xamante ni moo di jigéenu amoo de rond-point Case ba, nekk ay soxna yoo xam ne bugguñu ko tudd seen tur, waaye ñun xam nañ leen, miin nañ leen, ndax saa su nekk suñu amee cas yu mel nii danañ ciy faral di jaayante ak Yàlla. Ba keroog bërki démb la ñu ñëwoon fële ci suñu siège social ci cité Comico, andil seexu Yàlla yi juróomi paquetu meew yi nga xam ne benn bu ci nekk njëg gi cher na lool, ak juróom benn paquetu couche yi, lépp jëm ci seex yi. Waaye yemuñu ci, ñu teg ci 50 000 te Yàlla rek tax ngir jébbal ko yaay seex yi ak seex yi. Mu am beneen soxna boo xam ni moom moo ci teg juróom-ñetti potu meew yi ngeen di gis nekk fële ci tali Abdou Guité Seck, moom it buggul ko tudd turam, ak ñetti laytaay yi nga xam ne maanaam xale yi mun nañ ciy tëdd te seen yaram daal di gën a nooy. Wax dëgg Yàlla, buñ ci jigéen nag di sant bu baax a baax ay xale. Li nga xamante ni moom laa yor ci xéewal dafa am xëy xaalis bu ma ci marqué lool, muy 1000 boo xam ne ay élèves yu nekk fële ci Sira Kalidou nekk Fouta, seen maître nekk monsieur Mouhaji Sibi. Wax dëgg Yàlla, élève am yooyu ay xale lañ, ñoo dajale seen xéewal ba mu toll ci 5000 francs, ñu yónnee ma ko ngir naa ko jàppalee seex yi te Yàlla rek tax. Maa ngi sàkku ci yaay seex mu ñaanal xale élèves yooyu nga xamante ni dañuy jàng nekk ay xale. Yàlla na Yàlla suñu borom def leen ay mag te li ngeen di sàkku ci jàng bi Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal. Noonu yi la ñuy sante ministre bi, wax dëgg Yàlla, ginnaaw ba ñu fi jógee keroog mu jokkoo woon ak ñun, yabaloon ko ne ko mën ngaa dem, ñu yónni fi délégation bu am solo, ñu jaayante ak Yàlla, indi fi ay meew, ay couche. Wax dëgg Yàlla, yëkkati woon lu toll ci 250 000 dimbalee ko yaay xale yi te Yàlla rek tax. Ginnaaw bi sax am na ñeneen ñoo xam ne ba tey ñu ngi continuer di jàppale soxna Yaasin, di ko envoyé xéewal, ba ci ki ci mujj barki démb envoyé soxna Yaasin lu toll ci 100 000 francs te bëggul kenn ku tudd turam. Ñoo ngi sant képp koo xamante ni diir bi vidéo bi dawee ak léegi yaa ngi jàppale yaay seex yi. Li ma waxoon laay waxaat, amul kenn kuy jël sa alal wala sa ñaq di ko def ci seexu Yàlla yi te Yàlla du la ko fay. Képp koo xamante ni seral nga xoolu Yaasin, faw Yàlla seral sa xol. Ku jàppale soxna Yaasin mi ci njabootam gi, faw Yàlla jàppale la. Te ci kanam tuuti am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi war a ñëw, muy Baye Mansour Sow dina fi yabal ak njabootam ñu ñëw jàppale si njaboot gi te Yàlla rek tax. Dañuy yëkkati xéewal gi jébbal ko soxna Yaasin mu toll ci 10,001. Ñi joxe 10,000 yi mooy jigéen amoo de nekk fële ci rond-point Kaas ba. Wax dëgg Yàlla, yaay booy, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Soxna Yaasin, lii 2000 la, 4000, 6000, 8000, 10,000 yi la la jigéen amoo day jox, waaye junni bi xale élèves yi ñoo la ko jox. Kon nag li nga xamante ni moom la ñu jotoon a tegaat ci sama loxo ngir ma indil ko yaay seex yi, yegg si nañ fii ci barab bi, yëkkati nañ ko teg ko ci loxo yi soxna Yaasin ak njabootam gi, dékk ko micro, sàkku ci moom bu mu ñu sant, bu mu ñu gërëm, waaye mu ñaanalal ñu rek ñi nga xamante ni ñoo di jigéen amoo deux ak soxna si jaayante juróom-ñetti potu meew yi ak xale élèves yi, mu ñaanal leen, ndax moom mi tey ñëpp xam nañ ni kii lépp lu mu ñaan Yàlla def ko. Kon nag soxna Yaasin, ñoo ngi lay tàllal suñu micro di wax ne ndax diggante bi ñu fi jógee ak léegi jaamu Yàlla yi ñu ngi continuer di la jàppale.
Waaw, ñu ngi continuer di ma jàppale moom, ñu ngi jàppale bu baax a baax.
Mbaa léegi xel mi dal na te dootoo di xalaat xiif wala mar wala ñàkk meew ak yooyu?
Déedéet, loolu moom xalaatuma ko, xalaatatuma ko wax dëgg.
Mu mel ni ci jamono bii daal xel mi dal na, xol bi sedd na, te jaamu Yàlla yi ñu ngi lay taxaw ci sa njaboot gi.
Waaw, jaamu Yàlla yi ñu ngi ma taxaw bu baax, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant.
Ana tey lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi amoo deux ak soxna soosu ma la wax léegi ak xale élèves yi ñi la jàppale ci sa njaboot gi te Yàlla rek tax?
Soxna si, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen Yàlla defal. Kontaan naa trop ak waa amoo kon amoo deux, kontaan naa ci yéen trop. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Li ngeen indi bari na.
Ayca, mu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Yal na Yàlla suñu borom fay leen, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy kartanal, di ñu dooleel ci néew ju doole yi ñuy dem di leen taxaw te Yàlla rek tax. Waaye nag message bi nga xamante ni maa ngi koy lancé mooy ñaar yi ci des ba léegi amaguñu terrain, te ñoo ngi xaar ba tey ku ñu mën a may terrain ngir ñu jébbal ko tu tànk yi ak seen wayjur yi te Yàlla rek tax. Bu ñu ci jógee nag, bor ba ci hôpital mu tolloog 5 millions, ba léegi nii amaguñ ci kenn koo xamante ni woote na ngir daal xamal ñu ni bor boobu dinañ ko jéggal famille bi te Yàlla rek tax. Am nañ yaakaar ci ni bu ko ami internet yi jotee, kilifa yi jot ci, dootuñu fay bor boobu te Yàlla rek tax. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bor Yàlla def. Mention spéciale ci képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, te saa yu ñu nekkee ci liggéey Yàlla bi ngeen dañu ci taxaw, di ñu jàppale te Yàlla rek tax. Li olof di wax naan kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Yéen ñi liggéey seen ñaq mu lew leen doomu, ngeen mënoon koo def ci barabu caaxaanukaay, mënoon koo def ci lu Yàlla gërëmul, waaye Yàlla nampatal seeni xol ba ngeen di jaayante seen ñaq di ko dimbale seeni moroomu doomu aadama yi ngeen tane te Yàlla rek tax. Jëf ji de amul kenn koo xamante ni di nga ci jëf muy niil, ndax lii mooy jëf te Yàlla rek tax. Jël sa ñaq jox ko koo xamante ni xamoo ko, bokkook moom ndey, bokkook moom baay, lu dul am ñeewante ak yërmande rek nga ni naa ko taxawu te Yàlla rek tax. Fi ngeen leen féete, di fa féete malade, di fa féete ñaamul dëkkuwaay, Yàlla na leen fa Yàlla suñu borom féete. Ñu delluwaat nag nekk ci waar yi. Bu ñu fi jógee war a wutali fële ci diwaanu jàmm gën ngir dem taxawu fa benn malade mental, dimbali ko te Yàlla rek tax. Assistance sociale bi daal du ñu tàyyi, du ñu sonn, saa su nekk ñi ngi ci aajo yi jaamu Yàlla yi ngir satisfaire képp koo xamante ni rek doomu aadama nga te soxla ndimbal te yaakaar Yàlla, yaakaar ami internet yi. Saa su nekk suñu pas-pas mooy taxawu leen ba satisfaire leen te Yàlla rek tax. Yàlla nañu Yàlla dolli defal jàmm, defal ko képp koo xamante ni rek bonne volonté nga, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.